À chaque fois bu dee da nga war di liggéey ak nit ñi ñuy war, bu dee da nga war a liggéey ak nit ñi ñuy war, mais yow fi nga bëgg a jëm, kan nga fay egg? Te pourtant ñiy war fa ñu bëgg a egg dañ fay egg. C'est ça qui est bizarre. Xam nga moo tax ma ne la des fois Yàlla dina toog seetaan, xam nga, ba foog ne yow li nga nekk nii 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 nii, non, feccum xaw ma lan la bu ba nga xam ne macha Allah.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, yéen ñii di seetaan suñu chaîne YouTube BMIC, nuyu nañ leen di leen dalal seen émission bii di Référence. Référence nag boo ko déggee mooy royukaay. Ñu ànd see kii di Laye Sankara, ñu gën koo xam ci Mangasi. Gannaaw nag bañ la nuyoo, dañ lay bàyyi nga nuyonteeg mbokki internet yi. Laye, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di gërëm waa BMC, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal leen salaam, ba fi ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fa. Di nuyu waa internet BMC yëpp, waaw, di leen naan dal leen ak jàmm daal.
Gannaaw nuyoo bi Laye, ñu bëggoon a xam sa biographie, fi nga jógee, fi nga jaar ba yegg si fii, loo ñuy wax?
Laye Sangaré, waaw, jaar-jaaram moom xaw na yaatu lool lool, waaw, mais dinaa leen ko tënkal tuuti quoi. Jóge naa école, après fréquenté Jaxaw ak samay gars yi nga xam ne ñoom ñooy waa Soleil Levant yi, nekk ak ñoom si wàllu art. Waaw, man booy xool si wàllu art, xaw ma kenn ku dul waa Soleil Levant. Waa Soleil Levant la àndal di dem di dem di dem di dem di dem di dem ba benn moment, après ñoom ñu dem, ma daal di dem. Après loolu aussi tamit bàyyiwuma. Je me suis dit que ne am na lu ma moomal sama bopp, am na lu ma mënal sama bopp, am na askan bi lu ñu may xaare. Bon, ma nekk si. Waaw, muy si côté li nga xam ne dama koy liggéeyal sama bopp, li nga xam ne nit ñi aussi tamit dañ ma koy soxla, ma leen koy liggéeyal. Bon, taxul ma bàyyi benn yoon quoi. Sama lépp daal si wàllu art bi la quoi. Aussi tamit def naa école de théâtre, waaye def naa formation 5 ans, amoon benn kër bu ñuy wax Jules Souleymane Lobert, bu nekkoon Compagnie des Cris de Genève. Waaw, doon liggéey ak benn grand ba nga xam ne moom moo fi nekkoon, di sama kilifa, di sama lépp si wàllu art bi, mu ñu koy wax Abdoulaye Jaxate, mu nekkoon Kafaar fi nii si mërs bi, moom moo nekk le maire, xaw ma le député. Waaw, moom sama kilifa la, sama lépp la daal si wàllu art quoi, sincèrement. Yàlla wërsëgale mën a diplôme scénario, diplôme jeu d'acteur, diplôme mise en scène. Yàlla dimbale na ma aussi tamit damay former. Waaw, macha Allah quoi.
Laye, ñu jékki-jékki kenn gisatu la chaîne bi, nu mu demee noonu? Da ngaa bàyyi aar wala?
Nekkuloon lu ma gënal jékki-jékki bàyyi, parce que nit ki, xam nga, boo bëggee benn mbir ba mu nekk sa xol, mu jaral la nga bàyyi lépp, bàyyi sa école, bàyyi sa lépp. Nit ñi sax des fois ñu lay daakasal si aar bi nga nekk, ñu naan la góor jigéen nga ak dugg na fi, génn na fi, muy metti, nga ngi baas di dóor, di ànd ak seeni copains, di dem di dem di dem ba benn instant. Donc waruma mun a gënal ma jékki-jékki rek baax. Waaw, jékki-jékki naa ba, c'est parce que dama war a ba, mais ba bi nekkul lu ma neex. Ku amul lu la gënal rek fi nga nekk, mais da ngay bàyyi dem wuti leneen la nga xam ne gaan ëllëg si biir mun na la gënal quoi. Donc rupture boobu noonu doonu lu ma gënal, mais je l'ai fait pour garder ma personnalité et ma dignité, parce que man du ma topp si ginnaaw nit di ñaan. Lu ma deful nii rek doy na quoi.
Lan mooy sa relation ak waa Soleil Levant? Ndax fuñ toll nii mën nañoo wax ñoom ñoo nekk au top. Te ba ñuy débuté, yéen, yow ci nga bokkoon. Gisatuñ la.
Ah, je dirais que ne sax si laa bokkoon, je suis membre fondateur de la troupe Soleil Levant.
Lan moo waral ni léegi kenn gisatu la fa?
Waaw, gisatuñ ma fa mooy sànq lu ma lay wax rek. Am na ñi nga xam ne bu fekkente ne da ngay dem ak ñoom ba mu leer na la mënatul nekk, da ngay dem nga bàyyi leen nekk seen yoon, nga dem seen yoon. Alhamdulilah, macha Allah, ils sont au top. Sant Yàlla, di leen ñaanal fu ñu bëgg àgg, Yàlla àggal leen fa bu baax a baax a baax a baax. Mais yoon yi bu mënatul dem rek ba sa dignité wala sa personnalité di si dem bay nax saay rek, tu préfères te retirer. Il y avait un problème nag, il y avait un problème, un problème sérieux. Tout le monde rek ñoo ngi may woo di ma questionner: qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui se passe, lan mooy problème bi? Un jour ou l'autre J'expliquerai sama problème man ak ñoom, ak lu tax, ak fu mu njëkkee, ak fu mu commencé. Mais pour le moment, je préfère, waaw, parce que soxna si, nit ki amul fenn fooy liggéeyee. Nit ki, si li ngay liggéeyee mooy sa sutura, si li ngay liggéeyee mooy sa teraanga. Donc loolu, il faut ngor am fa. Loolu il faut compréhension am fa. Loolu il faut personnalité am fa, il faut dignité am fa, pour ñi ngay mën a seqal nga am nooy demee ak ñoom. Sinon, bu fekkente ne demul woon noonu rek, ku am lu muy bañ, ku ne dafay dem yoonam. Sincèrement, arrêté ak Soleil Levant gënalu ma, parce que rek, comme nu ma la ko waxee, membre fondateur la. Garab gi bañ koy jëmbat, ba ñuy gas, dama bokk si ñu gas. Ba ñuy dem wuti garab gi, dama dem wuti garab gi jëmbat. Ba ñu wuti fumier, dama dem wuti si fumier bi, ñëw def fumier. Ba nit ñi di arrosé, dama dem wuti arrosoir di arrosé, di si def sama doole, di arrosé, di arrosé, ñoom ñuy arrosé, di arrosé, di arrosé, ba garab gi dem ba doon benn garab gu mag, am ay fruits, ku si nekk war ko mën a jëriñoo. Garab googu, buñ ko ñagee, akki moo ko rek ne ñenn ñi ne akki moo ko ne ñoom ñoo moom. Donc dañuy xool ñuy witti si garab gi fruit pour dem suqali seen bopp wala pour seen teraanga àdduna. Bon, dafay yéeme daal, dafay yéeme, waaw. Donc garab googu noonu andi ay fruits, ku si nekk war na mun a teg paanam, root si normalement, dem gérer tranquillement, te coow di jib, dara du am. Mais bu fekkente ne dafa nar a demee ne rek, nit ki, waaw, da siy gis boppam, te warul demee noonu nag quoi, sincèrement.
Warul demee noonu moom, sincèrement. Mais su ma la déggee bu baax, dafa mel ni ñoom ñoo la woowatu seen production, wala yaa fa bugg te dem?
Man soxla ma ko ma woo.
Espérons qu'un jour ou l'autre ñu woo la nga dem.
Non, non, dama am principe yu may demee, comme ñoom nu ñu amee ay principe yu ñuy demee. Principe laay demee, ñoom ay principe la ñuy demee. Soleil Levant soxlawu ma ku ma si woo. Xam nga ndax lan? Man maa man ñu moom Soleil Levant si laa bokk. Comme ma la donc dafay am nu muy demee, ma ñàkk nekk biir Soleil Levant, mais man kenn du naan ma kaay, kaay ma fay laak, kaay ma jox laak dugg na. Loolu bu si naree am nag, je préfère ku nekk dem. Xam nga nu mu doon demee Soleil Levant bu njëkk bi? Dañ doon toog, bu dara génnee, ñu moom Soleil Levant, ñu doon toog autour d'une table, teg lépp ci kaw table bi, ne nii ak nii ak nii la war a demee, niw lii, diw lii, diw lii, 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 nii. Ñu ko moom ñoo doon tënk. Su ma demee rek man ba gisatuma sama bopp si loolu noonu noonu noonu, jàppal lu ma la wax, je perdrai jamais, jamais, jamais ma dignité et ma personnalité. Xoolal si bii, si alal, si xaalis, xalaatuma ko sax sama àdduna. Te su ma ko doon jéem, du ma ko mën, parce que samay waajur, deret boobu nekkul seen biir. Yaa ngi dégg? Gis nga nit ki nag, soxna si, demal fenn di fa am dërëm ak ñaar dërëm, nga lekk ko si njekk ak teranga, si jàmm ak salaam, que ngay dem feneen dafa lekk 10 000 ak 15 000, te lekk bi nga koy lekk dafay doon lu méttee méttee métti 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 métti. Amul sens, amul sens. Waaw, je préfère daal nii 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 toog jàpp sama ñàmbur, waaw, nekk si leneen. Kii rek ah muy kun, kii rek moom mooy joxe, kii rek moom mooy gérer doomu aadama. Donc te man sama lépp si kooku laa ko bàyyi. Ginnaaw kooku nag, xam nga kan la? Sama yaay. Waaw, gis nga nit ki lu muy métti métti, demal nga mu wuti ñaanu waajur. Suñu papa nekkatu fi, suñu yaay lañ fi nekk, mais sant Yàlla, sant Yàlla, lu ñu am si moom lañ jëm. Te yaay jooju yaay ju baax la, du xëy suba teel te yorul kurusam ñaanal doom. Donc man amatuma lu may tiit si àdduna. Waaw, déedéet, amatuma lu may tiit si àdduna.
Tey ñu gis la ci ginnaaw caméra yi, ngay def réalisation bu am jom, bu bari doole. Nga nekk ci sa liggéey comme lii di mel ni Tex Tex, Mbay Dollar le début, ak la série Bouki de Thiès Info, la série Impuissant aussi, nga def réalisation bi ak assistant réalisateur bi. Noo dundee loolu ak artistes yi?
Waaw, comme nu ma la ko waxee, des fois nit ki da ngay màgg. Ba ma demee ba xool que ne man liggéeyuma si benn entreprise, liggéeyuma si benn société, lii laa am sama wàllu art. Donc dama ne xaaral ma dem defari sama bopp. Xam nga moom mooy lan? Naa fa teg yéen yi te dem jàngi jiwaat, dem gëstu jiwaat. Waaw, wax nga rek lu doy waar, muy Mbay Dollar boobu noonu. Waaw, Gis nga soxna si, doomu aadama yi dañu war a delloo si waat seen xel, surtout si milieu art bi. Gis nga nit ñi, il faut que ñu gore, il faut que ñu xam ne nga xaalis bi nii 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 ñi ñoo koy job, liggéey ko, nekk ci di xolal ba mu ñëw. Donc ñu war a ànd ak suñu ngor ne xolal, ànd ak dal. Man dama seetlu léegi si waaru art bi, war dafa bëri. Da ngay ànd ak nit di dem, di dem, di dem, di dem, di dem ba fruit yi war a ñëw rek, xoolal gars yi ñiy jeng, ñiy def lii lii. Mbay Dollar, c'est ce problème là que j'ai eu foofu noonu noonu noonu. Mbay Dollar dama si sonn lool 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 lool. Mbay Dollar dama si remuer terre et ciel. Mbay Dollar am Mbay Dollar bañ koy liggéey, am na la nga xam ne su ma la ko waxee nii ne da nga naan non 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 non. Benn anecdote bu tuuti. Doon naa jóge Thiès pour dem dóori Mbay Dollar bi bu doon daw Sen TV ak benn gaan bu ñuy wax Lay Cuun. Moom moo ma gisoon ne ma vraiment dama bëgg ñu job, expliquer ma, wax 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 wax. Ma doon nag, man dama doon benn nit ka nga xam ne du ma teel a gis lu anormal si diin. Man damay teel a gëm nit, damay teel a def nit comme sama bopp. Moo tax des fois bu war bi ñëwee rek dafay metti si man, dafay diis trop. Wallahi damay toog tey jii nii, xol bi boo ko ibboon daf may leer ne que ne lu bëri dem na ndax war, parce que à chaque fois su may commencé liggéey ak yow, sama bopp laa lay jàppee. Ñu dem si Mbay Dollar bi, ndeysaan, am na ñoo xam ne dañu foogoon ne man taalibe Limaamu Laay laa, parce que dama doon jógee Thiès fii dem. Bu ma demee foofu noonu, bu ñuy war a tourner, ñu ngi war a tourner ay 9 heures, ma des fois damay teel a dugg Dakar. Su ma duggee Dakar ay 6 heures, wallahi xam nga fan laay dem tëddi. Gis nga si Limaamu Laay bi noonu, si xabru bi, sëñ bi fu sëñ bu mag bi fu mu nekk, boo yëgee si escalier yi, porte bi booy dugg en face am na fenn fa xam ne dafa am suuf. Comprendre nga, jàkkaarloog porte bi, foofu laay dem toog ay yenn heures yi nii. Des fois dama fay dugg ay 6 heures du matin toog, parce que du ma mën a bëgg a dem yeewi ki may liggéeyal, du ma mun a dem nekk si site bu ñuy tourner. Foofu laay tëdd tëdd naan xaaral ma jëm fi toog fii dalloo. Des fois dama fay yeewu, su ma tëddee damay yeewu ay 8 heures wala ay 8 heures et demi. Su ma yeewoo, sama kanam gi yëpp dafay fees dell ak suuf. Comprendre? Léegi bu nit ñëwee, bu ma gisee, dafay foog ne dama toogoon foofu di ñaan, or que foofu laa doon daloo, parce que des fois je voulais pas déranger les gens si heure boobu noonu noonu noonu. Après damay génn dem si robinet bi foofu noonu, raxas sama kanam, essuyé wu, doxantu si booru géej gi. Bu ay 8 heures jotee, gars yi noonu fépp, mu daal di songu dem. Mu nekkoon nag liggéey ba nga xam ne bu ma bëggoon la, bu ma fonkoon, bu ma gëmoon, di liggéey ak nit ki, di liggéey ak nit ki, liggéey ak nit ki, ba benn instant, xoolal, waa ji def ko akimoo ak boo yu mu doon nekkal ak ñoom Mbay Dollar, ñoom ñëpp gars yi xoolal lu ñu am lu ñu dugal seen bopp, gëm loolu leen. Après il disaient que ne maa nga si dafa difficile, mais soxna si, lu dul dëgg du yàgg. Yàlla à chaque fois gars yi dafay atte, dafay atte. Te gis nga nag, nañ ko wax dëgg, moom moo njëkk, moom moo mujj. On peut tromper tout le monde sauf la vérité. Après laay cuun boobu moom moo mujj am ak ay problème ak ñoom booy Mbay Dollar yooyu noonu, ba gars yi gën ko si YouTube bi expliquer di n'importe quoi si moom. Waa jooju tey nii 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 nii, bu ma xalaatee lu mu dund ak moom si Mbay Dollar bi, tey dama waroon na ne damay bàyyi aar, dootuma dund aar, dootuma def aar, à part bu soleil levant bi, dama naan dootuma def aar, parce que gars yi bu ñu lay def duñ ci seet dara, duñ ci seet dara, dañuy ñëw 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 dóor la ko, sa dee xaj na si, wallaay sa paralysé sax xaj na si, sa àdduna mun na si foofu doxee yàqu. Imagine la nga nekk ak nit rek laa la wax nii, liggéey ak moom 5 ans, am yaakaar si li nga xam ne loolu nga nekk ak moom, jékki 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 rek, xoolal, d'un seul coup ñu dóor benn affaire tel akimoo rejeté la, parce que da ngay casse say droit, bedd la, parce que non, da nga ne noonu noonu nii la war a demee, ñu ne non non non, du demee nii, nu leen neex lay demee, du neex. Au finish da ngay liggéey, après di ñàkk sa temps, di ñàkk sa énergie si ay lan, si ay war, si ay lan, si ay xëccoo, si ay lan, si ay defante. Lu tax mu war a mun a nekk suñu biir wàllu art bi ak art nu mu noble? Pourquoi cette noblesse là gars yi bu nekk bu art bi am? Est pourquoi gars yi duñu mun di demee loolu? Pourquoi gars yi duñu mun di xalaatee loolu? Pourquoi gars yi duñu mun di toogee loolu? Pourquoi ñu bëgg dëkk di war, di war, di war, di war, di war si wàllu art, wàllu art à tout instant? Après lan lay jëriñ? Ëllëg si biir dafay am nit ki dafay dee, dafay wéetoo ak bàmmeelam. Te wallahi dërëm boo lekk si àdduna di nga ko layoo, te lépp nay doon lu layal, lépp nay doon lu rafet. Bu rafetee rek si àdduna bi rek, après dafay rafet foofu noonu si biir bàmmeel bi.
Mais wàllu art bi nii, wax dëgg Yàlla, doy na waar, métti na, métti na, métti na. Bon, maa ngi si ginnaaw caméra yi, c'est vrai, parce que après dama dem jàngi réalisation. Ba léegi aussi tamit bàyyiwuma, maa ngi nekk si côté réalisation di ko jàng, di ñaan aussi tamit Yàlla jàppale ma si, defal ma si jàmm, defal ma si soxlaam, defal ma si xéwal. Waaw, instant bi maa ngi si benn site fi ngay waxee noonu, Thiès Info, si Sey Latir, di liggéey ak moom, di ñaan Yàlla aussi tamit Yàlla defal ñu foofu jàmm ak salaam ba fépp ñu bëgg a àgg ñu àgg fa.
Mën nga ñoo raconter sa benn anecdote ci sa personnage bi nga daan porter?
Benn anecdote nag bu mu la mën a expliquer, dafa am fii angle Sëñ Fallou, si station bi, dafa amoon kër gu mu takkalool benn maire ba nga xam ne dafa feebaroon foofu noonu. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, fu mu nekk Yàlla na ko gënal fii. Kooku dama mus a romb foofu noonu, doom yi ñu wuux ma ne ma mànga si, mànga si, ne ma ay yow de suñu yaay daf laa bëgg te dafa feebar. Ne ma carrément moment bu lay seetaan nii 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 nii, sama yaay si la commencé di wax, sama yaay si la commencé di ree. Ma jàpp woon affaire boobu ay yax si kanam, ñu jël ma dugal ma si biir kër gi, ma toog jàkkaarloog mère bi live and direct. Xam nga mère bi ne jàkk si man, ñuy wax muy ree, sourire boobu du mës a jóge si man si sama wàllu aar. Quelques jours après si laa dégg que ne mère bi wàcc na liggéey. Donc loolu mënuma bàyyi ba léegi nii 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 nii. Sincèrement mënuma woon xalaat que ne aar dina dem tey ji nii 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 ba yaay booy bu toll foofu noonu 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 si wàllu feebar. Comprendre nga, du wax ak kenn, du gëstu kenn, toppatoowul kenn. Ñu wane ñu à la télé benn jëmmu màngasi bi nii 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 di am lu mu ko def. Sincèrement loolu lu ma yéem la, franchement, franchement. Am na waa ji nga xam ne moom laay liggéeyal nii, Sey Latir, biir Soleil Levant. Dana woon kii moom mooy acteur, dana woon kii moom mooy acteur am. Franchement kii lu muy def macha Allah. Yàlla di def, àdduna di dem, àdduna di dem, àdduna di dem, ba ñu toogaat des années et des années. Mënuma diw, mënoo naa, mënuma lii de, xaw ma nan la mun a nekkee. Mën na ko naa si lan, mënuma est-ce que xam nga ne biir Soleil Levant yow yaa doon sama acteur préféré si ñëpp. Dama doon toog ne non, kii vraiment moo mun gars yi, ma bëggal la sama bopp. Si biir waxtaan ñuy dem ba affaire yi déclenché wu, instant bi di ma toog di liggéey ak moom. Affaire boobu tamit ça m'a marqué ba ma toogee ak moom mu muy expliquer sama bopp, sama wàllu art quoi, sincèrement.
Macha Allah, looy tàggatoo mbokki internet yi?
Waaw, di leen ñaanal jàmm ak salaam, Yàlla defal leen gudd fan, wér gu yaram, mujj gu rafet. Lu ñu bëgg seen xol ñoom ñoo ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Di leen ñaanal aussi tamit yéen, Yàlla defal leen jàmm ak salaam bu fi ngeen bëgg ngeen àgg fa. Di ñaanal papi jàmm ak salaam, jantal booy boobu noonu, ku baax la, ku am yitte la, ku mën a garder relation la. Ça fait des années ba ñu xamante man ak moom, ñuy jokkoo si longue distance. Tey fépp fu mu munti këpp këppal, bu nu tëdd di nelaw dama yeewu. Du bii du alal sonalul kenn, jikko ju rafet rek ak jëf ju rafet moom moo sonal doomu aadama yi. Ba tax na lu mu bëgg ak équipe am, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Fu ñu bëgg a àgg, Yàlla na leen fa Yàlla yóbbu ñu àgg fa bu fuul ko mu doon la nga xam ne lu raw seen njort la. Sincèrement la may ñaan yi mu ngi sama xol te Yàlla na leen ko Yàlla defal. Waaw, di jaajëf, nekk leen si jàmm bu baax a baax a baax.